Baax na. Li ma la waxoon mbaa defee nga ko noonu?
Waaw.
Loolu baax na. Bàyyi ma ak ñoom ñii, dinañ xam ne ma ak ñoom la tey. Bu fekkente ne dañoo yaakaar ne rek ñoom nit ci dëkk bi di taxawaalu kese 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 mooy seen métier. Bala maa dee nag ku ñëw gàdd sa kurus.
Ay sama yaay.
Sama yaay lan? Sama yaay de li muy def xam na ko. Ba loola jot sama yaay moom jaru ko ci, ndax man li may def xam naa ko bu baax.
Man loolu nag moo ma jaaxal.
Baax na, li ma nar bu sottee danga ko xam. Xippi say bët tey xool li ma la sant rek def ko yow. Te ni patt di ma seetaan ak ñoom.
Waaw, baax na.
Man xam naa nu may def ak ñoom. Soobee Yàlla. Mag ñoo xamante ni nii moos. Ah, ñoom daal noonu rek lañ ko nar a jàppoo daal seen àdduna. Foog ne xale yu ndaw yi daal pour ñoom la. Yow de doo ci bokk.
Entre.
Entre. Maaleykum salaam. Ñoo ngi fi. Waaw, sëñ Cheikh.
Waaw, na ngeen def?
Ba waay, na nga def?
Kay, te yéen a am jàmm baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, coono yi.
Jàmm rek kay.
Sant baax a baax.
Alhamdulilah. Baarikàlla. Alhamdulilah. Xanaa ma sama téléphone bi ma jóg dem ci biti. Xanaa bàyyi la nga waxtaan ak sëñ Cheikh, maa ngi jàll ci néeg.
Ah, tey nag moom kontaan naa. Tey jii moom, tey moom wax dëgg Yàlla bëgg naa lool. Yow noonu tey da ngaa sañse sax di. Xanaa ma nga doon xaar.
Gis naa.
Taxaw fii. Woo Mariama Ndiaye. Soobee Yàlla. Dutu ko defati moom. Allo Mariama, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Ñëwal. Sa nijaay egsi na. Loo gaaw nag ma xeeb ko. Ñëwal. Waaw, baax na waaw. Baax na waaw, incha Allah, maa ngi lay xaar. Ok.
Naa la yow nag gis naa sa sañse bi.
Ah, man kat xam nga mooy ñëw ci yow force ma defarwaat.
Li nga def mbaa xeeboo ko.
Ah, laa ilaaha illa ma ne la xoolal, bu ma ci mënoon a def ñett dama koy def. Ndax yow rek kontaan naa ci yow de. Sa vax de moom rafet na moom.
Merci.
Laa ilaaha, tey jii moo tax xoolal bi may ñëw nag yoon dama koo lem. Romb nuyoo sax defuma ko. Man kay ku ma romb lijjantiwuma la sax.
Nga
ku jëm ci yow lu muy dox di nuyoo. Ah, laa ilaaha illa, lu may nuyoo. Mais yaa ngi noos de. Yaa ngi noos moom.
Lii yëpp yaa borom.
Fan yii moom yaa ngi noos. Bilaay.
Waaw.
Ah, loolu de moom dara fayu ko moom. Kon daal li nga sañse nii tey yëpp ngir man dong la.
Waaw.
Man mii de jàpp ne li ma def nii yaa ko moom.
Ah, yow moom dangaa sañse, macha Allah.
Bu ma la jotee yóbbu la kër ga lu may waxati. Koo xam ne du ma toppatoo.
Dëgg la. Li mooy kër imam.
Ah, fii du kër imam.
Ana imam?
Imam a ngi nii.
Kii mooy imam. Xale bu tuuti bi sa moroomu doom ji mooy imam. Yow kii mooy sa imam yow.
Man de mooy sama imam.
Yow kii nga naan imam yow.
Ah, waaw, Mariam, yow loo ma
wala wax ji lu ko gàttal man di wax danaa la topp. Yow ba ma la gisee ca bëccëg ngay ñuut ñuuti ni koy matu laa xamoon ne am na loo lal.
Ay naan lën ba.
Waaye li nga lal yëpp mu ngi sama nopp bii. Jógal ñu dem.
Mariama, Mariama, ndànk, ndànk, dimbali ma ngir Yàlla, dimbali ma, dimbali ma.
Mariama.
Dimbali ma, dimbali ma.
Loo ko def rek dagan na.
Yow.
Dimbali ma ngir Yàlla, dimbali ma, dimbali ma ay war sama, waaw, sama kuréel, dama may ma jëli ko. Dama may ma jëli sama kuréel ngir Yàlla. Dimbali ma te Yàlla tax.
Di leen wër nii, di leen seet. Ay lay la laa.
Waaye yaay.
Dootuñ ko defati de.
Lii nga fi manigancé ba tey.
Nii nag bañ daj.
Di yëngal këru jàmbur.
Déggoo mën a jaxasoo. Bu ko ñëpp defoon, ñu régler seen bopp. Dafa ëpp. Dafa ëpp torop waay. Nit dangay def loo xamante ni ku la ca fekk ne la waaw góor wala waaw kumba.
Ah, waaw, baax.
Waaye ñàkk fayda foog na dama leen kii ba. Man sama doom ji kenn du ko fowe. Fenn ñi rek seen àdduna lépp noonu la daal.
Entre.
Entre.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñoo ngi fi.
Alhamdulilah.
Fay.
Naa def? Mbow, Mbow, Mbow.
Yaa ngi ci jàmm?
Mbow, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ana waa kër gi?
Ñu ngi sant bu baax.
Jàmm rek kay.
Baarikàlla Mbow.
Alhamdulilah.
Yàlla Mbow.
Leen def ak coono.
Sant bu baax.
Xaaral ma dem ci biir, daal la nga waxtaan ak daal. Xaaral ma taxaw fii woo Xadi Njaay. Bu soobee Yàlla. Dinañ bali nekkee de. Allo? Waa Xadi Njaay, na nga def? Waa man la Mbawa waa. Ñëw na. Loo gaaw na xeeb naa ko. Egsi na léegi, ñëwal. Waa baax na waaw. Maa ngi lay xaar, incha Allah. Ñoom dem sama néeg toog ba mu ñëw ma soobee Yàlla.
Waaye tàng rek.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Sant bu baax. Mais ni nga sañse dafa rafet tey.
Ah, merci.
Ah, lii mu wax dëgg Yàlla ma xool dafa sedd.
Ah.
Lii tax sama jéeg bi si kër gi mënu ko moo tax ma ñëw fii.
Ay.
Dëgg Yàlla.
Bàyyi loolu.
Waaw.
Ah, yow tamit da sañse nga.
Ah, man yaa tax ma def lii di.
Ah.
Waaw, waaw.
Ah, loolu neex na.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw.
Lu ma gis nii? Lu ma gis nii yow?
Kër imaam dama ñu invité woon.
Fii mooy kër imaam?
Kër imaam ma ñu woon.
Xaw ma lay mel ni sa morom mel ni sokola. Jaaral nii.
Waaye bàyyi.
Yow danga maa yëpp.
Imaam a nekk nii.
Eh yow. Jóg, jóg, jóg.
Yow de kii loo ko def rek baax.
Jóg.
Déet, eh waaye mu may rey, dama rey. Waaye sama bët daal yi, waaye déet, waaye déet, waaye dimbali ma, sama bët daal yi, dama rey.
Su ma ko yéene.
Léegi gis nga kii lii jàmm ne kii mbéj.
Ma ne dafa do gisa goo dara. Du yaa ngi yor say bët di xool. Xippil tey xool tey déglu.
Xam naa ne moom. Entre.
Entre.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna Mbow.
Ah, Lem.
Mbow waay.
Lem, na nga def?
Na ngeen def ak coono yi?
Yaa ngi ci jàmm.
Soxna Banna.
Jàmm rek kay.
Na nga def waay?
Alhamdulilah.
Yaay, na ngeen def ak coono yi?
Ñooy sant bu baax.
Alhamdulilah.
Jàmm rek kay.
Aarikàlla.
Alhamdulilah.
Gëj nañ gise de.
Waaw, gëj nañ gise kay.
Alhamdulilah.
Ana xale yi?
Ñu nga fa.
Mbaa ñu ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Jàmm rek kay.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Aarikàlla.
Aarikàlla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Aarikàlla.
Ma bàyyi la nga waxtaan ak Banna.
Waaw kay.
Maa ngi yegg ci biir.
Waaw kay. Sa yaay naan di tere.
Waaw, ma woo Mariama Ndiaye. Maa ngi juum sax man, Jaara kese laa war a woo. Waaw, waaw, Jaara, maa ma woo Jaara. Allo? Waa maam Jaara, ñëwal. Egsi na léegi. Mi ngi ci biir saal bi toog. Waaw, man damaa génne ne xaaral ma dugg nii woo la ndax lu ko mooy mu dem. Waaw, baax na, waaw. Yaa ngi ñëw. Baax na, maa ngi sama néeg di la xaaraale. Baax na, waaw kay.
Nga nag la ma la waxoon, ci loolu laa jublu si. Moo tax ay affaire u caaxaan ak yooyu bugguma ci dara. Na ma la ko waxee woon ba ma la gisee ca mbedd ma rek. Bu ma sañoon daal ñuy dox farata, nga nekk sama soxna. Loolu daal moo ma andi tey.
Yaa ko yaakaar.
Waaw. Ah, loolu de moom dana neex.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa, lii lu mu doon?
Yow loo ma toppee?
Nijaay, fii mooy kër imaam yow? Fii mooy kër imaam, loolu laa lay laaj. Waaw wala déet?
Defal ndànk.
Fii ndànk amatu fi.
Defal ndànk. Kër imaam laa doon dem. Soxna Mbow ne ma naa fi jaar ñaanalal ko doomam ji war a def examen.
Lan moo ko dal?
Dama koy ñaanal, daa war a def examen.
Ñaa may ma.
Lem, maa la woo.
Na leer de.
Nay leer.
Waaw, naan ñi.
Maa la woo. Wala?
Ñii ñoo ñàkk lu ñuy
Gis nga, déglu ma, xam nga lu tax ma woo sa jabar ji wax ko ko. Man sama doom ji kenn du ko këll-këllee.
Te muy dëgg.
Ndax am këll-këlleewu ma ko.
Déggoo ma.
Mag ñu dem ba
Dama ko am muy jigéen, aw ma góor, jigéen laa am.
Ñaw.
Te li di góor man jigéen mën na ko.
Waxal de.
Ñaari loxoy takk tubéy, ñaari loxoy takk sër.
Waaw, loolu tax ma bëgg koo jàppale, dama koy ñaanal examen bi war a def.
Yow ku la ñaan loo.
Nga jàppale ma man ndeyam.
Nijaay, wax ji gudd mu gàtt, xam nga lan laa bëgg.
Waaw, doo dem ba ma ñëw kër ga rek ñu kii.
Jógal.
Déedéet, na jóg.
Jógal.
Métti na de, dafa ndànk.
Na jóg.
Jógal laa wax.
Bàyyi fi nga téye, dana dagg de.
Jógal.
La ilaha illallah.
Merci.
Jógal. Soxna Mbow, yow nii nga may def.
Loo def rek daga na Na yow.
Nii nga may def yow.
Jaaral nii.
Ak sa caractère bi ngay wane ci dëkk bi nag.
De, waaw, may ma jël sama daal.
Jëlal, jëlal say daalu, jëlal say daalu. Gaawal.
La ilaha illallah.
Amu leen lu ngeen bañ, amu leen man la, gaawal laa wax.
Def ma ndànk rek bu ma
Gaawal, gaawal. Kër ga.
Ay waay, lay lay la laa. Léegi nag.
Man kay léegi yow laay wax.
Nii lañ tolloon de xanaa.
Jeex nañ kay.
Day jeex. Xam nga lu ma bëgg? Nga respecté sa bopp. Aw ma paa, aw ma xale. Gis nga fulla, nit da koy am. Jigéen boo tollee fi nga toll, da ngay am sa fulla, am sa caractère digne ci sa bopp. Yaa ngi dégg? Ba Yàlla def ma may la jëkkër. Bis bu la takk jotee, maa lay wutal jëkkër.
Waaye yaay tamit, yow tamit li nga def ëpp na de yaay.
Lu ci ëpp? Bu ëppee nga wax ma li ci ëpp, wan ma ko.
Yaay, ñi dangaa xaawi seen sutura.
Yow xanaa danga leen nobo?
Yaay déedéet, nit dañ koy suturaal yaay.
Suturaal? Ñii dañoo suturaal seen bopp. Xanaa déggoo liñ fi wax, gaaf giñ fi wax, kër imaam lañ jëm. Fii mooy kër imaam. Man lu ma def imaam? Ci kaw suuf danaa doon imaam.
Moo taxit dootuñu ko.
Yow sa papa sax daa doon imaam ba moom man may doon imaam.
Dootuñu ko doon.
Du ci kaw suuf du am. Danañ régler seen bopp.
Nii kay
Baa ñu dem gérer ji seen i morom.
Li nga leen def Buñ gisatee jigéen dañuy daw.
nii rek lañ fi def di yàq xale yi ndaw. Dañuy daw ba hey lay lay la.
Yow rek.
Foo ma réew ma. Li ma ne dama cee fier. Ma doom ji kenn du ko këllëj këllëjee. Xaaral ma dem ci biir sax ma noppalu ma.
Yow kay yaayee dem ci biir.
Danaa noppalu.
Xam naa ne est-ce que ndogu bi doo ko jël, ndox mi doo ko naan.
Déplacé ma bagage yi.
Yaa ngi ñàkk de.
Ñaqagu ma sax damay door. Jaam rek.
Waxal, man de kii laa soxla.
Wax ko diw laa soxla. Waaye non, non, waaye laaj xool. Fatou Mbow, Fatou Mbow, bu ñu Su noppee toog laaj ko comme soxla boobu ñun ñu dem.
Sa doom ji daal damaa romb ci buntu jàkka ji.
Kay bu doon sànni ci ngir Yàlla ak yonent bi.
Ah.
Ay waay bu dimbale ñu ngir Yàlla.
Léegi Manu.
Ak leneen xool ñun tamit nii rek dañuy ñëw. Xool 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 Cheikh Ba daa dugg joué ñu amul benn lu ñu ko corrigé ñu dem. Xoolal kii boo ñëwee jàmmalante nga ba pare. Def loolu waay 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 waay. Jàmmalante nga ba pare. Jàmmalante nga ak moom ba pare. Ne ko ba sa doom ji laa soxla woon. Mu ne la mbaa jàmm la, nga ne ko jàmm la rek. Bu ko defee mu ne kon naa leen bàyyi ngeen waxtaan génn dem. Lu gën a yomb loolu amul.